Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.
Waaye ñu ñëwaat tuuti ci làmb léegi, parce que làmb léegi Balla, waaw, xel yi bëri mi ngi si commencé tey. Lan moo waral loolu?
Waaw, làmb dafa doy waar. Làmb dafa doy waar te le problème a nekk, sama xalaat bu gàtt laay wax. Problème mu làmb yëpp, ministre Matar Ba mun na ko régler ci demi journée. Engagement bi ci war. Parce que làmb tamit, buñ ko joxoon fulla ba ca war, jox ko fayda ba ca war, jox ko gëdd ba ca war, du ñu toog di bàyyi ay problème di perpétuer. Boobu ba léegi, ministre bi toog fi mu toog ne day xaar làmb ñoom ñu régler seen bopp. Déedéet. Ba football amee problème, ministre bi dafa jóg dem régler ko, dox ko. Dugg ci club yi, dugg ci fédération bi, dugg fépp, woo ñi mu war a woo réunion, ñëpp ut ay solution ñu teg, mu régler football bi. Yeneen discipline yi noonu la ko def. Mais pourtant làmb ji nii mu toog nii di ko seetaan.
Kon da ngeen gis ni dañ leen seetaan carrément ci làmb.
Non, pas seetaan, mais c'est juste que bañ a jël, bañ a def ay acte da cee am. Parce que tey ku waxante dëgg, Sénégal ñëpp, àdduna ñëpp, monde sportif yëpp nangu nañ ni Alioune Sarr dafa war a céder. Même bu fekkee ni liggéey na làmb liggéey bu mucc ayib, même bu fekkee ni am na lu fi def, ah du dëgg, dañ ko war a honorer, sàggal ko, tëggal ko ay jujuñ, jox ko ay médailles, ñaanal ko wax dëgg Yàlla, ba pare def ko président d'honneur. Mu nekk fi di suivre làmb, parce que li mu xam ci làmb at li mu xam ci làmb ji, ñu bëri xamuñu ko. Sargal ko, jox ko li mu ne ko kat père, wax dëgg Yàlla, gunge bu yàggee soof. Ut ay jeunes yu dynamique ñoo xam dañ ñëw, ay développeur, pas ñu ut koo xam day ñëw rek maa bëgg maa diriger làmb ji, diriger làmb ji. Ut ay jeunes yu dynamique yoo xam ne dañoo jàng sport, xam sport ba pare bëgg seen sport national, parce que quoi qu'on puisse dire, làmb la ñu am lu ñu mën a tiitaroo partout dans le monde. Tey boo xoolee football, basket, yeneen sport, yeneen discipline yi Europe, discipline boo ci dem da nga ciy teg. Làmb rek ngay gis fii ci Sénégal nga carrière u 20 ans, 25 ans, 30 ans, pare un an après feebar ñu lay ketal. Non, un an après nga feebar ñu lay ketal di la yalwaanal, te nga bégal ay millions millions doomu aadama, bégal ay Sénégalais, ah ba télé yi.
Teddaloo ci ay nit.
Waaw, teddaloo ci ay nit. Télé yi di jël say image di ko wane fu nekk, journaux yi di wane say image fu nekk, amoo benn retombée ci li nga xam ne say image ñu ngi koy utiliser fii ci réew mi. Am cadré wuñ, teguñu benn structure boo xam ne protéger na mbër yi, protéger na image yu mbër wala protéger na làmb. Dañ bàyyi làmb rek laisser aller. Ñu ne non, promoteur mooy tëgg làmb, mooy promoteur privé la. Léegi bu promoteur tëggul làmb, kan mooy bëri, kan mooy tëgg làmb? Comme bu fekkee ne promoteur privé la, considéré wuñu ko ci dara, duñ ko subventionné, duñ ko épaulé pour mu am ay sponsor mën a di tëgg làmb. Comme privé la, dañ ko jàppee privé. Mais léegi ñun ñi nga xam ne mooy CNG, kon dafa war di tëgg làmb.
Kon nañu am ay élémentaires yoo xamante.
Waaw, di tëgg làmb. Bu promoteur tëggul, ñoom ñuy tëgg làmb, parce que ñoom dañ leen fi teg pour ñuy tëgg làmb.
Tëgg làmb.
Mais duñ tëgg làmb. CNG, chaque saison bu ubbee, par rapport ak li ñuy am ci licence, li ñuy am ci frais d'organisation ak carte promoteur yi, war nañ ci mën a tëgg sax benn wala ñaari événement.
Xanaa drapeau chef de l'État.
Mais drapeau chef de l'État dañ leen di subventionné, état moo leen di subventionné. Ah, championnat d'Afrique, ah loolu FILA moo koy financé. Donc xaalis bi CNG di budget di budget, xaalis bi CNG di budget, fan lañ koy dugal au fait?
mën a delloo njukkal
Xaalisu assurance yi, fan lañ koy dugal? Ban assurance mooy assuré mbër yi? Yow xamoo ban assurance mooy assuré mbër yi, ci yenn condition lay assuré mbër yi, ci préparation la wala avant combat, pendant wala après combat. Doo xam ci yenn modalité ak ci yenn contexte nga lañ lay assuré. Du dëgg? Yooyu yëpp dañ ko war a leeral, nit ñi xam ko, ménagères yi jàng ko, di ko jàngal mbër yi. Te CNG dañu war di chaque 3 mois wala chaque 6 mois wala benn yoon ci at bi ñu sillonné wër écurie yëpp, jàngal leen règlement yi, def ak ñoom ay stage, wax leen li CNG nangook luñ nanguwul. Yooyu dañ ko war di def bu ñu bëggee rek transparence am. Mais duñ toog ci benn ruq rek, ku erreur ñu dóor la. Ku erreur ñu dóor la, duñ la avertir, dañ lay dóor.
Kon bu ma déggee loolu tey, même bu fi CNG jógee tey, war nañ mën a am audit ci ñoom.
Mais même bu fekkee ni audit amul, mais ñi fiy nekk, ñu tegal leen ay garde-fou ba nga xam ne ah laisser aller dootul am. Lépp day tegu ci yoon, parce que lépp day professionnel. Parce que boo xoolee fédération yeeg club yi, Mais professionnalisme bi ñu nekkee, du ñu am ak benn problème benn sportif, parce que lépp dafa leer ci bopp sportif bi. Mais bu tax làmb dara du leer? Li tax problème mu làmb yëpp mooy dara du leer. Bu lépp leeroon rek, nit ñi noppalu, mais dara du leer, duñu leeral dara. Loolu rek ay problème mu làmb.
Yaakaar naa loolu tamit nekk na coow loo xamante ne nit ñi ñu ngi koy coow ci làmb, parce que xëy na yaatal bi ci waroon a am moo ci amul, parce que dañ ko jël yamale ko ci benn point.
Te li garaaw mooy dama koy soulever sax tey. Dafa dem ba léegi làmb ji dafa nekk problème mu ethnique. CNG, boo nekkul séeréer doo fa dugg. Dama lu leer laa lay wax. Limal ma ñi nekk see arbitre yi, boo nekkul séeréer doo ci dugg. Alioune Sarr mooy tànn ñi ko neex, te ay ethnie rek lay tànn, ay ethnie rek lay tànn muy séeréer di leen dugal CNG bi. Te pour mbër yi dañoo tukulóor yee ngi fi, séeréer yee ngi fi, joolaa yee ngi fi, ah, ñëpp a ngi fi.
Est-ce que delloo ko ci base làmb ni séeréer ko moom?
Même bu làmb bu ko séeréer moomee, mais administration séeréer moomu ko. Administration, c'est l'administration, c'est des compétences, c'est des mérites, pas diw moo ma neex rek. Mais tey xoolal champion yi fi bàyyi bëre yëpp, nanguwuñu kenn dugg CNG bi wala ku fa ñëw ñu xatal la. Benn Manga lañ reconnaître ni mooy roi des arènes. Manga ban at la bàyyi bëre? Ah, professeur Raymond Diouf, ah, entraîneur équipe nationale. Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñëpp benn ethnie, ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee. Ñooy ñoom rek la seen biir. Loolu mooy problème bi. Dañu waroon yaatal, jël champion yi nga xam ne CNG dafa war di dem sax bay recruter mbër yi nga xam ne tey ñi ngi ci ay fin de carrière, ñu leen defal, di leen yóbbu defal séminaire, di leen defal ay formation, ñuy bokk ci organisation CNG wala sécurité bi wala leneen ak leneen wala arbitre. Mais yow da ngay làmb rek laa gis, dañ lay sucer ba nga jeex, ba sa carrière jeex, ñu baga la, dootoo wax, dootoo def dara, ah, kenn dootu la dégg, kenn dootu la gis. Te ñi wër làmb léegi, sunu papa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ndeysaan, doxal làmb di ko taaral, les communicateurs traditionnels. Dama Yàlla baal, mais mbër bu bees rek lañ soxla. Mbër bu bees rek. Tey boo fi defee 5 ans ci làmb ji, faaleetuñ la. Mbër bu ñi ngi xoolee mbër bu bees buñ jël teg ko sa kaw. Loolu moo waral gars yi di brûler les étapes.
Teel a rey champion yi.
Teel a rey champion yi. Duñu conserver champion yi fi nekk, defaraat xale yi. Déedéet, dañuy rey champion yi, jël xale yi teg ci kaw. Loolu mooy waral làmb à chaque fois muy am genre problème yi, rupture yu mel nii.
Dañoo jaaralewul mbir mi ci yoon.
Dara teguwul ci yoon, dara teguwul ci yoon tous.
Te lu teguwul ci yoon moom du neex a defar.
Du jaar yoon.
Kon yaakaar naa ne problème boobu problème mu làmb la, muy mbër mi, muy promoteur bi, muy communicateur yi. Ñun ñoo war a mën a toog defaraat làmb, parce que dañoo am produit bu riche boo xamante ne àddunaa ko soxla.
Làmb fépp lay méttee, fépp. Tey dañu dugg ci kaawu CNG rek. Bu ñu jëlee CNG teg na le, làmb fépp am problème. Fépp am problème, fépp, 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 te ñëpp la concerné. Waxuma sax monde làmb, mais képp kuy sénégalais nga xam ne ñun amuñu lu dul suñu sport national. Tey bëre door amul fenn ci àdduna bi fudul ci Sénégal. Amul àdduna bi, wëral àdduna bi yëpp, doo gis fenn fu ñuy defee bëre door fudul Sénégal. Ñun ñu ne mooy suñu cosaan. Mais yow foo yoree sa cosaan, football cosaanu kan la? Gis nga niñ ko taaralee ba mu leen mënal defal amal ay milliards et milliards.
Septième division sax lay teg.
Moom laa lay wax. Basket, c'est les Américains. Xoolal tey fu leen basket yóbbu. Ñun làmb mën nañu yóbbu fu ne bu ko suñu état yi ak suñu njiit yi ak suñu société yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal tey, buñ ñëw ñëpp jàppoon développé suñu taaral suñu sport national ba fépp ci àdduna bi ñu xam ne kat Sénégal làmb ko moom. Te nañu waxante dëgg, làmb moo am ñetti ministre, ñetti ministre, te benn bi rek ay fonctionné.
Ñëwal.
Làmb, ministre des sports ci làmb la bokk, Matar Ba. Mi ngi góorgóorlu nag, mi ngi góorgóorlu de, wax dëgg Yàlla mi ngi góorgóorlu, mais mënul matale lépp. Ministre de la culture tey, loolu la ñu waroon. Ministre de la culture tey làmb la waroon jël def ko priorité.
Mu nekk numéro 1 ci culture.
Wéy, moomuñu ko. Musique moomuñu ko. Ñun uude lañu, ëw lañu moom, artisanat at làmb. Yooyu la ñu war a développer, ñoo gën a dee ci Sénégal. Ministre du tourisme, ñun dañuy liggéey ak ay tubaab.
Tubaab bu jógee ci àdduna bi, boo ñëwee di nga xool ñoom léegi sax dañuy dem ba seen date voyage dañ koy caler par rapport ak ay affiche yu làmb.
Saison pour saison bi.
Pour saison bi. Man maa ko gis. Gis ay tubaab yoo xam ne dañuy caler seeni voyage par rapport ak saison wu làmb. Ñaata combat lañ ci mën a seetaan balaa ñu ñëw? Est-ce que dinañ am chance su assister ci benn combat, benn affiche? Loolu tourisme. Mos nga dimanche mos na am wala samedi làmb am, gisoo fa ay tubaab.
Ci kaw loolu noonu sax dama ci profité nuyu ci sama grand As Ndiaye mu nekk ba Hollande. Ñoom it noonu la ñu bëggee làmb. Damay nekk stade di def sama direct, mais dafa naan ma: "El Hadj, Hollandais yi dañuy toog di ko bëggee, seen xol di ci sedd, ñi ciy kontaan."
Canada, Dubaï, États-Unis, Italie, ah France, Brésil, Argentine, sénégalais yi ñu ngi fépp formé ay groupe WhatsApp di waxtaane làmb.
Mais est-ce que nekkul ñàkk fonk suñu làmb ji tey demul ba pousser tubaab bi ñu jéem a créer MMA pour jéem a laal nangu suñu yëf?
Mais li leen fi indi xam nañ ko, parce que xam nañ ni làmb ji amul lu ko ëpp doole Sénégal. Te sport de combat la, te fonk ñu ko. Ñoom dañuy dem defari, xoolal, dem defariwaat MMA bi, recruter suñu mbër yi ñu gën a soxla, di xoolal assurer leen.
Parce que boo xoolee loolu, Balla mi ngi commencé rey mbëru Sénégal, booy ku ci tukki doo ñibbiwaat.
Mais parce que ñun ñoo ñàkkal fayda suñu sport national. Ñun ñoo fulalul suñu sport national. Ñun ñoo ko taaralul. Ñun ñoo ko joxul gëdd ba pare respecté wuñu mbër yi. Ñi nga xam ne c'est les acteurs principaux ñoo ci gën a néew doole. Sa waay, làmb nekkal champion bu mag, ñëw jëndoo billet, doo dugg stade. Yoral sa micro yow, sol sa xaftaan bu rëy, yor sa caméra, boo ñëw ñu ubbil la nga jàll. Kon yow yaa gën a valable mbër ci biir làmb. Et c'est dommage, c'est très dommage. Xoolal, xoolal làmb. Da ngay gis champion yu mag yàgg bégal Sénégal. Ñun ba ñun mbër yi sax ñooñu nekk suñu référence. Ñu ñëw làmb, jeunes yi di leen bëmax, gars yi di leen bëmax, promoteur yi duñu leen sax xool parce que bëreetuñu, xewatuñu.
Benn mag mës na ma ne fel lañ tàmbalee rey làmb mooy ca mbapat. Bañ reyee mbapat la làmb commencé dee.
Mais dëgg la.
Parce que loo gis dafa am base. Base u làmb.
Xale yi léegi bëreetuñu mbapat. Xoolal làmb lu tax mu njëkk mu neexoon bu njëkk. Mbër yi daa toj mbapat ñoo daa dajawaat làmb. Mbër yi daa xamante fee. Làmb ji da daa neex. Mais mbër yi léegi du ñu xamante. Xamuñu mbapat. Ñuy bëri mbër léegi boo ko nee mbapat sax léegi da mbër léegi da ngay nekk mbër rek commencé entraîner, amoo combat sax champion nga. Sa koñ ñu lay woowee champion, ngay njaab. Dëngal loos. Xam nga, c'est que làmb du loolu. Làmb passion la. Làmb da ngay bëgg di toj ay dëkk. Tey Parcelle laa dëkk, tey Géejawaay dama ko war a toj. Mbapat boo amee Géejawaay dama fa war a dem ba waa Géejawaay ràññee la. Commencé nag foofu di nga bëri adversaire. Après boo demee Pikine, loo fa def waa Pikine tamit nañ la bàyyi xel, di nga fa bëri adversaire. Tey mooy war a nga toog sa koñ ñu naan waaye diw dëkk na diw, diw dëkk na diw, parce que dafa ñëw sama quartier, dafa def lii sama, dafa daan sama lii. Mais loolu mooy làmb. Mais léegi mbër affaire noble la, mbër léegi doo comprendre. Xam nga, ñu ñaanaat Yàlla sunu rakk yi ñu delloo ci waat mbapat, ñu delloo si waat mbapat, di ko tëgg, tëgg mbapat, parce que mbapat amatul. Ndeysaan, ay mbapatu Boy Bambara, mbapatu Air Liquide, mbapatu Fass, ma Parcelle, ah Birahim Ndiaye, ah Air Liquide, ah mbapatu Forman, mbapatu Ouza 19, ah mbapatu Bargny. Yooyu yëpp dañ ko doon wàll ji, ay événement la woon, mais yooyu yëpp doo ko dégg léegi.
Baatu wàllu yaan fa la jóge.
Wàll yaane, ndeysaan. Moo daal sama woyu mbapat.
Dëgg la.
Kuy wàll yaan da ngay daan baa ñu daan la, ndeysaan.
Buñ ko musaana way rek nga deret bi.
Su ma ko musaa dégg mbapat, sama waa ji, su ma daanoo sax du ma kontaan. Ndax moo daan sama woy. At beneen bi nga xam ne nag, ndeysaan, ndem si Yàlla si ndongolo mënoon na ko lool at Dur Sekk. Ku bañ gàccee da ngay moyo tooñ ale bayo xaadim bayo yaay borom lambaay. Ñaar yooyu moom ba ma ko mosaa dégg si mbapat ba dongali, takk ngembale aj ko bàyyi curu cara ji car car gi génn ma dongali, beneen affaire la. Loolu amatul waaye.
Ndeysaan, yaakaar naa loolu tey li ñuy wax rek, ah, ci carrière am lépp ci carrière am la bokkoon. Tey bu ñu toogee ak mbër dinañ waxtaan ak moom ci li nga xamante ne weesu na ko, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne ñëw na ak li nga xamante ne ñëwagul. Kon bu ñu paree ci li nga xamante ne yaakaar naa mooy les détails yi nga xamante ne waxtaanee nañ ko ci làmb ci cadre de CNG, waxtaanee nañ ko ci li nga xamante ne mooy defaraat làmb, jëmale làmb fi nga xamante ne tey moo ci kanam. Ba ñu ñëwaat ak Balla tuuti ci li nga xamante ni mooy projet laataa ñuy tàggatoo.
Waaw, projet yi moom, tant que ñu ngi dund, ñu ngi am ay projet. Waaw, parce que Sénégal nekk na dëkk boo xam ne métti na métti goo xam ne boo dul réfléchir di xalaat lu la ci génnee rek doo ci génn, ci ñaanaatu ngay mujjee wala di taxawaalu fu nekk. Donc te ñun weesu nañ loolu.
Dañu bokk ci jeunes sénégalais yi nga xam ne xalaatuñu génn fenn suñu réew, dem fenn di wuti dara. Man dama bokk ci jeunes sénégalais yi nga xam ne toog sama réew, parce que gis naa ñiy dem ñëpp, ma ne bu jeunes yëpp demee, kuy defar suñu dëkk? Dem neex na trop, dem tekki ñëw teral neex na trop, mais toog defar sa dëkk dara dàq ko. Toog accompagner les jeunes ci passion bi ngay dund, parce que passion bi ma am Sénégal rek la am. Am naa opportunité yu bëri pour tukki, am naa xarit yu bëri yu may sonal pour ma tukki. Tukki pour lan? Liggéeyi boîte, garde grande surface. Dëgg la, di nga am teraanga, mais toog defar suñu dëkk, defar suñu jeune dëkk, bokk na ci samay ambition, bokk na ci samay projet. Gëm sama réew tamit, gëm ni man lépp lu ma mën a am, lépp lu nit di am bitim réew wala di ko am àll, mën naa ko am sama réew, toog di ko liggéey, di ko enjoy, di ko xalaat, nekk ci, voilà.
Ba keroog Yàlla di wax waaw.
Keroog Yàlla di wax waaw, amul leneen.
Jaajëf mbokk yi, yaakaar naa ne loolee tamit lu am solo la, dénkaane la loo xamante ne xëy na nañ ko lu ñu war a yaatal ci bopp jeunesse bi yëpp la, parce que bu ñu defee ci bopp jeunesse bi, dañoo war a génn rek dem suñu réew mi, kenn duñu ko defaral te ñu waaw dañuy tardé comme ñëpp daal. Yaakaar naa loolu tamit du xalaat.
Mais boo ko gisee, mooy li ñu dal nii rek moo ñuy dal, mooy suñu économie dëkk amul suñu benn jeune bu ko téye. Guinéen yi ñoo ko téye, sama mbokk Guinéen yi. Kiiwu ma nag, xarabu ma, mais c'est juste ay exemple yu may joxe la. Tey suñu mbokk Guinéen yi, boo xoolee, ñoo nekk ci marché bi, ñoo nekk ci boutique yi, ñoo nekk ci taabal yi, ñoo yor café yi, ñoo yor mburu yi, ñoo yor lépp. Te ñoom bu ñuy ñëw, jeunes sénégalais yi seen angalu buntu kër la ñuy toog di ataaya. Bu ñuy ñëw, da nga leen di gis ñu yor benn taabalu guro wala palaatu guro. Quelque temps ñu yor pousse-pousse café, quelque temps ñu yor boutique, quelque temps ñu yor grossiste. Mais ñoom noonu ñuy évoluer di ko takkalee noonu. Ñun suñu jeune dëkk dañ leen inculqué wul ci loolu. Ñun, pour ñun l'argent facile, pour ñun war nga mën a tekki te doo sonn, pour ñun tout ça politique bi moo ñu ko teg. Parce que bu ñu gisee koo xam ne da nga nekk ci quartier, galère, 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 xëy dugg ci politique, yor ay milliards, c'est que yooyu noonu tamit, wala ñu xëy gis koo xam ne yorul dara, xëy yor ay milliards te daju ci benn coono, jàng ko, liggéeyu ko. Donc yooyu moo sonal suñu jeunes yi. Te wax suñu jeune Sénégal gi, nañu conscient, nañu xam ne liggéey rek mooy fay. Te da ngay dem quartier yu bëri, dégg ñu naan waaye Guinée dañ soxor, Pël Fuuta yi dañ soxor, ne naa soxoruñu, dañuy liggéey. Te boo caaxaanuñu. Kon ñun nañ jóg ñu liggéey, bàyyi caaxaan, bàyyi foo, ñu liggéey, gérer sunu dëkk, toog sunu dëkk, liggéey sunu dëkk, ba ku ñëw sunu dëkk mën ñu naw. Même ñi fi nekkoon sax, bu ñu demee bitim réew, bu ñu ñëwee fekk la fii, bu ñu yoree euro nga mën leen wecci CFA. Man loolu mooy sama philosophie.
Sénégalais noble la, fu mu dem ñu bëgg ko.
Mais noblesse boobu moo nekk si ñun. Sunu maam yee ko fi liggéey, ñaan ko fi. Sunu papa yi tamit ñu yar leen yar yoo xam ne sunu maam yi tey xëy na ñun nouvelle génération bi ñoo mënul yar sunu doom yi comme ni ñu leen daa yoree bu njëkk. Mais Yàlla def na si sénégalais mu day juddu rek am xel. Te lu jafee ngi noonu, juddu rek yeewu. Loolu Yàlla daf ñu ko may. Te ndeysaan exploité wuñu ko, dañ ko exploité dans des autres sens yi nga xam ne amul, du ñu amal njëriñ. Voilà, du ñu amal njëriñ. Mais Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla yee fëgg boppu xale yi, fëgg boppu jeunes yi, ñu xam ni toog suñu dëkk liggéey ko dafa jot. Ba pare xam nga bu ñu bañ dara quoi, bu ñu bañ jaay café Touba, bu ñu bañ jaay pousse-pousse, bu ñu jaay, bu ñu bañ banaana, bu ñu bañ dara. Parce que liggéey yi ñu bàyyi suñu dëkk yëpp, am na ñeneen ñu koy def di ci tekki. Kon nañ xoolaat affaire yi quoi.
Nañu xoolaat affaire yi. Yaakaar naa loolee message bi am solo la, ba taxit nit lépp lu la mën a teral rek terlu ci, te yaakaar ne mën na la lu ne. Ba taxit damay nuyu sama grand frère Mapsa Sarr, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, grand frère.
Xarit, sama doomu ndey.
Sa xarit, sa doom. Temps nee naa ko damaa bëgg a ñëw saal, xam naa dina daf may dàq, mais moom liñ la waxoon rek la ma wax, mënoo am yaram.
Non, Mapsa.
La père Mbaye Gueye waxoon rek la ma Mapsa di wax, mënoo am yaram.
Mapsa bu ko xoolee ci boppam rek di nga xam na ni du nga am yaram.
Waaw, wax nga dëgg, xam naa si dara ta jamonoy grand pigeon yi ci kaw ah.
Jamonoy pigeon ya.
Ci kaw yooyu fàttee guñ ko.
Waaw, jamonoy méridien.
Ah kon grand ba ma ñëw. Chéri Aji Fama, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Lan la Balla di tàggatoo ak ñi nga xamante ne moo di mbokki internet yu Sénégal Buzz 221?
Waaw, di nuyu mbokk internet yëpp nag, surtout ñi nga xam ne ñooy commentaire ci internet bi. Vraiment ñu xam ni nit kuy wax xalaatam lay wax, nit kuy wax lu baax la bëgg a wax. Ñu bàyyi bu nit yi nga xam ne xamuñu leen, xamoo leen, nit wax xalaatam. Parce que on est démocrate, parce que àdduna ku nekk mën nga wax sa xalaat, ñu nangul la sa xalaat, teewul ku nekk ak sa xalaat.
Mais da ngay gis ci internet bi vraiment commentaire yoo xam ne wax dëgg Yàlla yëpp nit ki la, ah, manque de respect nit ki la. Wax dëgg Yàlla, nit ku respecté sa bopp doo saaga nit ci loo xam ne da nga koy bind, du la gis, du la gis. Et je pense que nit ku nekk am nga droit wax lu la neex. Du fekkee nit ki lu mu wax neexu la, mais quand même bind ko ci benn bind bu jaar yoon, mais pas ngay moom nga wax ju ñaaw ji ci internet bi. Ñu cërale lépp, bàyyi wax ju ñaaw ji. Nit mun nga wax sa xalaat te doo saaga nit, doo ko dépassé. Wax dëgg Yàlla, te ki ngay saaga boo jàkkaarloo ak moom doo ko saaga. Waxuma sama bopp, mais souvent damay gis nit ñu bëri def ay interview, mais boo xoolee internet bi da ngay gis ay xeetu nit yoo xam ne wax dëgg Yàlla, ah, doo bëgg sax di defati interview. Mais vraiment ñu xam ne àdduna lépp démocrate, parce que lii nii ñuy def moo leen di yokk, moo ñuy yokk, mooy yokk Sénégalais yi, parce que information lañ ciy am, nit ñi dinañ ci xam luñ ci xamul woon. Ci donc ñu rafetal commentaire yi, di baaluwaat ak ñëpp, di wax ni wax yombul. Man waaw, yéen a wax lu naayes rek moom si tax a jóg at li nga xam ne tamit mooy defar sunu làmb ji, mooy defar sunu jeunes yi ba ñu mën a gëm seen bopp. Donc ci yooyu laa nekk. Waaw, gërëm ñoom soo qu'est-ce que soo crew bi, gars yi yëpp, ah, mafia bi yëpp, gërëm leen, ah, gërëm waa Jàmbaar Wrestling Academy, di ñaanal sunu booy affaire yi mbas mi jóge fi ba ñu reprendre entraînement yi, Yàlla def ñu am ay ndami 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 ndam, di gërëm Sénégal ñëpp.
Di gërëm Sénégal yëpp, noonu ne la ko defee. Mbokk yi, ñu nit ñu ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla suñu Borom defar réew mi jàmm te boole ñu li nga xamante ni moo di jàmm ji. Mbokk yi, nu ñu leen koy waxee rek, saa su ne dañuy génn di leen génnil ñenn ci nga xamante ne ñoo di ay champion baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo di mbokk internet yi, di nuyu sama chéri Jaja borom Wakam.
Jàmm Info.
Waaw, ñu ngi leen di bégge bu baax, kenn du ñoom, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha Allah. Sama gars yi, jërë ngeen jëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.